Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñun ñëpp ñoo gisandoo vidéo bi nga xamante ni moom mooy tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Mu nekk murit yoo xamante ni nee nañu am nañu seenu siraatu bopp, te siraat bi nga xamante ni moom la Yàlla dig jullit yi boobu, keroog yowmal xiyam la ko Yàlla di taxawal, jullit yi jaar ci, te képp ku nekk ci ñun dina ci jaar. Yàlla mi ngi koy wax ci suratul Maryam. Yàlla mu ne: wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen ku dul ne dina fa jaar. Kaana ala rabbika xatman maqdiya. Yàlla mu ne lii sa boroom moom moo ko nekk loo xamante ni daf koo dogal, nga xamante ni mënta jaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis mu nettali ñu siraat naka la mel. Mu ne siraat benn pont la boo xamante ni dafa traversé jëm àjjana, ci suuf nekk safara, nga xamante ni képp ku nekk kuy dugg àjjana di nga fa jaar. Mu misaal ko nag ci misaal boo xamante ni misaal bu raglu nag, muy mu ne siraat dafa ñaw lool comme ñaw ko jaasi, naka noonu tamit day yëngatu, moo dàq yëngatu jaan sax mi ngoog. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ñi foofu noonu nañ fay jaaree, ku nekk ak sa degré na nga toppee woon Yàlla. Am na ñoo xamante ni nee na dañ fay jaar comme melax, am ñoo xamante ni dañ fay jaar di raam, am ñoo xamante ni moom dañuy gaaw, am ñoo xamante ni dañuy yéex, am ñoo xamante ni nag dañuy pëtëx, parce que lan la naru ñoo dugg àjjana. Moom la Yàlla di wax naan: summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Mu ne man de dinaa jàllale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma ragaloon, ba pare ma pëtëxal tooñkat yi ñu azanu foofu noonu dugg biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi gis nga Yàlla li mu nettalee siraat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko tamit mu leer naññ, nga xamante ni bépp jullitu àdduna bi ñëpp ñoo ko bokkandoo gëm ko. Ñu ñëw bay mujjanteelu jamono fii ci Sénégal, ay nit di woote woone ñoom am nañ seen siraat, ba nga xamante ni ku fa jéggi rek du jar ngay jéggi siraat bi nga xamante moom moo nekk yowmal xiyam. Gis nga lii lan lañ ci war a jàngee? Mooy que ne liñ ci war a jàngee bokk na ci mooy ne murit yi ñoom dañoo am sañ-sañ ñoom seen jëm bopp, comme li yahud yi waxoon ne nahnu abnaullahi wa ahibaau. Xam nga yahud yi ñoom dañoo arrogant woon, ñooñu dañoo nekkoon nit ñoo xamante ni nit ñu jéggi dayoo, di rey yonent yi, naka noonu tamit di def lu nekk ci kaw suuf. Fan lañ ko tegoon ñoom? Ñoom dañoo waxoon ne ñun ñooy doomu Yàlla, ba pare tamit ñun la Yàlla bëgg. Nahnu abnaullahi wa ahibaahu. Lu Yàlla mi ngi ñu koy nettal ci Alxuraan. Ñoom loolu lañ jàppee woon seen bopp. Moom moo tax yahud yi ba keroog yowmal xiyam noonu la ñuy nekkee ci kaw suuf. Xeet bii tamit, kuréel gii tam di kuréelu murit, ñoom tamit kiif kiif ak yahud yi, ndax li ñuy def nii yahud yi sañ-sañu yahud yi la. Mooy que ne da nga doon dégg autant lu ñu doon wax naan sëriñ bi dajji na siraat, siraat amatul. Man wallahi alazim, man mës naa fekkee koo xamante ne dafay ñëw taxaw di wax ak ay nit ne leen sëriñ bi dajji na siraat, siraat existeetul, siraat existeetul. Ma taxaw ma ne ko yow li nga wax du dëgg. Ma indil leen ñooñu kaamil traduire français, ma won leen ne leen gis ngeen Yàlla fi mu ko wax noir sur blanc. Yàlla moom moo wax ne ku nekk dina jaar siraat. Naka la ñuy demee ba mujjanteelu jamono benn waay wala benn nit ñu ne kii nii dajji na siraat, siraat existeetul? Léegi kon Yàlla da doon nax jullit yi nga xamante ñoom ñoo jamononte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen jullit yi ci topp ak siècle yi passé ba suñu jon tey jii nii. Ndax Yàlla ñi fi jaar ñëpp jullit yooyu Yàlla da leen doon nax. Xam nga loolu caaxaan la. Ba ma ko wanee ñooñu ñu ne ah booy yi de dañuy wax rek, te loolu noonu du waxu booy kase, ñoom seen pas-pas la bokk. Ku li may wax ni ku xam yoon wi di nga xam ne loolu seeni wax la, mooy que ne dañoo jàpp ne siraat sëriñ bi dajji na ko, existeetul. Naka noonu tamit gis nga ko pas-pas bu bees bii nii. Li taxoon sax ma ne ñoom dañoo jàpp ne seen bopp comme ay yahud nga xamante ne dañoo bëri sañ-sañ, mooy boo xoolee gis nga lii ni ñu woote nii, léeg-léeg nga dégg kenn koo xamante ne day wax naan non lii ay benn nit la wala nangam wala nangam yu demee noonu. Te man gis naa ci beneen vidéo boo xamante ni ay jigéen lañu, mat nañu trois wala quatre wala cinq ñoo xamante ni gëm nañu pas-pas bii nii.
Ba tax na ñoom ñuy jéggi foofu noonu, jàpp ne ñoom ñi ngi jéggi siraat. Xoolama loolu noonu. Kon xam nga ne ñoom ñi ngi ciy woote, ñoom ñi ngi ciy woote di ci sànq nit ñi. Léegi ñun kon ñun lan moo ñu tere ñun ñu war a leeralal nit ñi caaxaan yi ñi nit ñi nekkee? Wala ñoom ñooy doomu, ñoom dañoo jàppee seen bopp doomu Yàlla, dañoo te Yàlla subhaanahu wa taala amul doom. Boo la jàppee ne ñoom Yàlla ñoom la bëgg, ñoom kuréel bii di kuréelu murit, ba tax na ñoom lu leen neex, lu leen neex wax, lu leen neex def. Léegi après yow ñu lay wax naan la yow maandul, di continuer di gën a am mbooloo, di gën a sànq nit ñi. Kon mbokk yi, nañu am fulla. Fulla gi mooy lan? Mooy lépp loo xam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ballighu anni walaw aaya, jottalil ma donte benn aaya. Ñii bu leen bàyyi si caaxaan yi, boo leen bàyyee si caaxaan yi, li Yonent Yàlla Nuux waxoon rek: in tadarhum yudillu ibadaka wala yaliju illa fajiran kaffaara. Yonent Yàlla Nuux moo ëpp yonent yi, ñoom ñoo ëpp yërmande fop. Te ñoom nan lañ defoon? Yonent Yàlla Nuux dafa ne Yàlla subhanahu wa taala ba mu sonnee ci ay nitam, mu woo leen 950 ans, woo leen, mu xam ne ñii duñu dégg, te tamit képp ku ñu jur dañ koy sànk, ba pare sànkaale ñeneen ñëpp. Ndax bokkoon na ci bu leen doon woo, ñoom dañ ko doon sànni ay xeer, wala soit sax ñu koy fatt seen nopp, ñuy fatt seen nopp, ba pare sax di jël seeni gone naan leen moytu leen góor gële, moytu leen góor gële, ne leen gis nga ko di ko yàqal. Te kooku moom moo nekkoon ci dëgg. Léegi yonent Yàlla Nuux ba mu sonnee lan la wax? Rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan bul bàyyi ci kaw suuf benn yéefar. Xam nga lu mu ci teg? In tadarhum yudillu ibadaka. Ñii de boo leen fi bàyyee dañuy sànq sa jaam ñi. Yudillu ibadaka wala yaliju illa fajiran kaffaara. Te ñoom duñu jur lu dul ay faajir, ay faajir, ba pare ñoo xamante ne mooy ñi nga xamante ne dañoo génn topp, ba pare ñoo xamante ne ay yéefar dong lañ fiy jur. Kon yonent Yàlla Nuux fulla boobu mu amoon ba ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mooy boobu noonu, ba Yàlla subhaanahu wa taala alak nitam. Ñun tamit nañu def lu mel noonu. Mooy lan? Mooy jàmmaarloog ñoom ci leeral dëggu Yàlla bi subhaanahu wa taala, dëgg Yàlla gi. Parce que ñii boo leen bàyyee, li yonent Yàlla Nuux wax rek, wala yaliju illa fajiran kaffaara, duñu fi jur lu jur ay kàccoor ak ay yéefar, ba pare tam yudillu ibadaka, dañuy réeral jaamu Yàlla yi. Ndax xoolal jigéen ñooñu noonu, gëm nañ loolu noonu ba tax na ñuy def loolu. Te nit ñi dañoo jàpp ne lii nii lu bees la, fekk ne lii nii vidéo bi moo tasaaroo rek, waaye lii man gisoon naa ko bu yàgg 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 ba ñu wax turu dëkk ba, mi ngi nekk ca Bawol. Nga xamante ni jàpp nañ ne foofu noonu képp ku fa dem boo jéggee rek jégg nga siraat. Xoolal ma googu caaxaan. Fan yéene passé yéen a ngi fàttaleeku ba nga xamante ni benn jigéen moom moo fi génn yor benn carte ne lii moom mooy passeport am, passeport àjjanaam, ndax benn sëriñ moo ko jox, mu wax turu sëriñ bi. Gis nga ko, ñu coow ko, après mu jékki-jékki dem. Te pourtant am na ci nee na ay moroomam, ay ñeneen ñoo xamante ni gëm nañ loolu, te ay jigéen lañu, ay mag. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, jigéen ñi naaqisaatul diin ak naaqisaatul aq, ñu ci bëri ci ñoom seen diine xamuñu ko. Naka noonu tamit seen xel dafa limité wu. Des fois du ñu analyser yenn mbir ndax lii dëgg la, même bu fekkee jàngoo, di nga xam ne yenn mbir yii ay caaxaan la. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, woote jëmale ci yoonu Yàlla, nit ñi ñu topp alxuraan ak sunna ndax ñu texe, ndax yeneen yoon yëpp bu dul yoonu alxuraan ak sunna yoonu sànku la. Mi ngi nii, fan yële passé waxoon naa fi ne tarixa yi am nañ part de responsabilité ci lii nga xamante ne moom moo xewoon, mooy ñi nga xamante ne ñoo doon jullee seen làkk muy olof. Ay ñu bari nag di commentaire, ay commentaire yu am solo yu baax, am ñoo xamante ne ay commentaire yu négatif, jàpp ne li ñuy wax xëy na dañoo noonoo tarixa yi moom moo tax, te fekk ne yoo dëgg la, dañoo noonoo tarixa yi, waaye nag ci dëgg lañ ko teg. C'est parce que lan la? Ñoom dañoo nekk fii di sànq nit ñi, di sànq nit ñi. Gis nga bidaa boo ko mayee bunt fii nii lay rogalaat, day continuer. Lan moo tax ma waxoon ne ñooñu am nañ ci part de responsabilité? Parce que gis nga ko, mi ngi nii, yoon wu nekk am nga say bidaa, am nga say mbir yoo xamante ni moo xam taalibe yi sos ko, moo xam ñi jiite yoon yi sos ko, mi ngoo. Kon Nañu gën a góorgóorluwaat. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Kon ñu partager vidéo bi, su ko defee caaxaankat yi ñu naxasaayal seen pexe, nit ñi yeewu, góor ñi yeewu, mag ñi yeewu, ndaw ñi yeewu. Ku bëgg a féeteerlu nag nga féeteerlu, boo dee yàgg sa borom. Li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: fa sa tazkuruuna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ilallah.